أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki daara ji, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaara, ñi ngi leen di baalu xaq, di leen baal, di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu boole ñu baal. Lu ñu mën a am, Yàlla nañu am Yàlla. Lu ñu mën a ñàkkit, Yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal sutura dina, defal ñu sutura àllaaxira, musal ñu ci seytaane, bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa rek ñu dollee góorgóorlu ci suñu wàllu jaamu Yàlla, xam ne Yàlla lim ñu fi indee rek mooy nañu ko jaamu. Jaamu googule nag dafa am ponk yu am importance yoo xamante ne mooy yi nga xamante ne mënul ñàkk moo su jullit bi xam ko, te mooy ponk yi jëm ci wàllu julli. Ndax julli saa su nekk rek nit ki da koy def, léeg-léeg mu juum ca, ndax doya dig doomu aadama. Bu boobaa nag heure bu ca juumee rek dana am lu mu war a def, moo xam sujjóot lay doon boo xamante ne day julli ba pare mu def ko, wala sujjóot boo xamante ne def koy def ci biir julli gi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yawmal xiyaam li ñuy njëkk a laaj jullit bi mooy wàllu julleem. Bu julleem baaxee, yeneen yi ci des yépp daañ ko ko mën a jéggal, wante julli gi nag su baaxul, daanaka yeneen yi ci des yépp day daal di màbb. Kon nag julli lu am solo la, ñu ban koo caaxaane, te caaxaane ko mooy ñàkk a xam ponk yi. Moo tax ci juum, waaw, sujjóot bi ngay sujjóot ci julli gi, sujjóot boobu saa su nekk danga war a xam ne sujjóot boobu ngay sujjóot sunna la. Waaw, moo tax mu ne la wa sujjuudu sahwi fi salaati sunnatun. Sujjóotu njuumte googi ngay sujjóot ci julli gi, sujjóot boobu sunna la. Moo xam danga julli ba pare nga def ñaari sujjóot, moo xam danga julli ci biir julli gi avant ngay sëlmal nga sujjóot fa ñaari sujjóot. Bu boobaa sujjóot yooyu ngay sujjóot sunna boo bàyyi la, loo waroon a def ci julli gi nga bàyyi ko, loolu moom mooy waral sujjóot boobule. Moo tax mu ne la ki nga xamante ne dafa wàññi ñaari wàññi, waaw, maanaa ki nga xamante ne dafa wàññi, maanaa ki nga xamante ne dafa wàññi day sujjóot bala muy sëlmal, day sujjóot bala muy sëlmal, day sujjóot njëkk muy sëlmal. Moo tax mu ne la fali nuqsaani sajadataani xabla salaami. Ki wàññi ci julli gi, waaw, ki wàññi ci julli gi day sujjóot ñaari sujjóot bala muy sëlmal, day sujjóot ñaari sujjóot laata muy sëlmal, ndax dafa wàññi ci julli gi. Lan la ca wàññi? Sunna. Lan mooy sunna ba? Dafa bàyyi saar wa nekkoon ca gannaaw Fatiha. Moom daal dafa tari Fatiha ba pare rek daa di rot sujjóoti. Xanaa kon fàtte na saar woowu wam ci waroon a teg ca gannaaw Fatiha, saar woowu la bàyyi rek day rot daa di sujjóot, rek mu daa di rot sujjóot. Kon léegi wàññi na, ndax fa farata ba rek la jàng te mooy Fatiha bi.
Waroon naa jàng saar wu tege ci faatiha, wante jàngul saar woowu, kon nag wàññi na. Kon nag comme dafa wàññi, day sujjoot ñaari sujjoot lu njëkk muy sëlmal, day sujjoot ñaari sujjoot laata muy sëlmal. Waaw, kooku noonu lay def. Sujjoot yooyu muy sujjoot nag, sunna ya mu bàyyi moo tax mu sujjoot ko. Moo looloo tax mu ne la sujjootu juum, sujjootu jamaj ci julli sunna la. Waaw, kañ la leen di sujjootal nag? Baada tamaami tashahudayni, gannaaw ba nga xamante ne taaya na taayam bu mujj nag, bu boobaa mu daldi sujjoot. Bu sujjootee su paree, yazidu baadahuma tashahudan axar, mu dolli ca benn sujjoot daal di sëlmal. Waaw, am na ñu ne nag bu boobaa man ngaa sëlmal comme taaya nga ba pare. Waaw, kon nag ki nga xamante ne dafa dolli, waaw, dafa dolli ci julli gi, dolli na ci lu mu ci warta woon a dolli. Waaw, kooku day sujjoot gannaaw ba mu sëlmalee. Ñaari sujjootam yooyu gannaaw ba mu sëlmalee la leen di indi. Waaw, moo tax mu ne la wa ziyaadatu sajarataani baada salaami, ki dolli na day sujjoot ñaari sujjoot gannaaw ba mu sëlmalee. Ki wàññi ci julli gi day sujjoot bala muy sëlmal. Ki dolli ci julli gi day sujjoot gannaaw ba mu sëlmalee ba pare. Waaw, day sujjoot gannaaw ba mu sëlmalee ba pare. Waaw, moo tax mu ne la boo sëlmalee ba pare mu sujjoot ñaari sujjoot, bu ko defee yatashahadu baadahuma wa yusallimu taslimatal uxra. Waaw, day sujjoot, bu sujjootee daa di taaye daa di sëlmal. Waaw, ki nga xamante ne dafa wàññi ba pare yokk nag, kooko day sujjoot xabla salaam. Waaw, dafa yokk wàññi, yokk na ci julli gi, wàññi na ci julli gi. Waaw, lu ca bokkul. Waaw, yokk na ci julli gi, wàññi na ci julli gi. Waaw, lu ca bokkul. Waaw, bu boobaa day sujjoot xabla salaami, njëkk bala muy sëlmal lay sujjoot, boobu mooy xabla salaam. Waaw, ki nga xamante ne tamit dafa fàtte sujjoodu xabla salaam, moom kat dafa waroon a sujjoot bala muy sëlmal la waroon a def xabla salaam bi la bàyyi ba mu sëlmal. Bu sëlmalee tamit bu boobaa xanaa kon baax daa fay def, da koy sujjootal, day sujjoot. Bu boobaa baax da doo nga fa des, ndax da ko fàtte ca xabla ga la ko fàtte. Waaw, kon nag bu boobaa da koy sujjootal gannaaw ba mu sëlmalee ba pare, kon bu boobaa baada rek la fay indi. Waaw, bu fekkente ne nag dafa sëlma rek fàttaliku ko ne moom waroon naa sujjoot xabla salaam, day sujjoot rek baada salaam bu fekkente ne lu jege la. Waaw, waaye bu fekkente ne nag toog na diir bu yàgg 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 wala mu génn ca jàkka ja, bu boobaa julli ga day yàqu. Waaw, julli ga day yàqu, sujjoot ga day yàqu. Waaw, moo tax ñu ne la bu fekkente ne toog na diir bu yàgg wala mu génn ca jàkka ja, waaw, wala mu génn ca jàkka ja, Bu boobaa batala sujuudu wa tabtulu salaatu maahu, sujootu xabliya ga day yàqu, sujootu baada day yàqu, bu boobaa tamit julli gaat day yàqu. Waaw, bu fekkente ne loo xamante ne nag nekk na ci luy tolloog ñetti sunna wala lu gën a bari loolu, bu boobaa day yàqu. Nee na nag bu fekkente ne loolu amul nag, waaw, bu boobaa bu fekkente ne loolu amut wañ, bu boobaa falaa tabtulu, bu boobaa julli ga du yàqu. Bu fekkente ne la mu bàyyi ëppul, maanaam motul ñetti sunna. Waaw. Ki nga xamante ne dafa fàtte tamit sujootu baada salaam, moom kat dafa yokk ci julli gi, gannaaw ba mu yokkee ci julli ga nag mu fàtte baada salaam, waroon naa sëlmal. Waaw, mu jóge fa tukki dem Ndakaaru, wala mu jóge Ndakaaru tukki dem feneen. Waaw, mu ba mu demee nag ba àgg fa mu jëm, mu fàttaliku ko, wala mu toog ba am ñaari fan wal mu fàttaliku waroon naa sujjóot baada salaam, keroog ba mu jullee de fàtte woon naa baada salaam, wala daaw ba mu jullee de fàtte woon naa baada salaam. Waaw, Màkka ba ma fa jullee fàtte woon naa baada salaam bu ma waroon a def, wala Sénégal ba ma fa jullee fàtte woon naa baada salaam bu ma war a def. Waaw, nee na waxtu woo ko fàttalikoo rek danga koy sujjootal. Waaw, moo tax mu ne la waman nasiya sujuudal baadiya sajadahu walaw baada aamin. Waaw, képp koo nga xamante ne fàtte na sujjootu baada salaam gannaaw ba mu sëlmalee ba pare, waaw, waxtu bu mu ko fàttalikoo rek daf koy sujjootal. Bu boobaa tamit du yàq ca julli ga dara. Waaw, ki nga xamante ne nag dafa fàtte farata, ki fàtte farata xanaa kon bu boobaa fa lay yokke ci julli ga, moom kat fàtte na fatiha, jàngul fatiha, bu boobaa day wàcc saar woo, day wàcc raka boobu dolliwaat ci julli ga, mu nekk bu dee julli ñeent la muy indi beneen raka muy juróom, bu dee julli ñett la mu indi beneen raka muy ñeent, bu dee julli ñaar la mu bàyyi raka ba indi ñett. Bu boobaa nag bu paree da koy sujjootal baada salaam. Waaw, ki nga xamante ne dafa bàyyi farata dara du ko mën a defaraat lu dul dafa indiwaat rakaa. Ki bàyyi farata ci julli, rakaa boobu day yàqu. Comme nga waroon a rukkoo ba mat, sa rukkoo ba matul, rukkoo farata la, boobaa rakaa boobu du baax. Wala nga waroon a siggi ba taxaw, boo jàppee ci say bëti woom nga war a siggi ba taxaw, siggi woo, dangaa yuugan rek, siggi woo ba taxaw rek nga wàcc rot, bu boobaa am na farata boo bàyyi ci julli ga. Waaw, bu boobaa am na farata boo bàyyi ci julli ga. Xanaa ko da ngaa war a siggi ba taxaw bu baax ne tekk, mel ne kuy fataw, kuy fataw dana ne tekk. Bu boobaa na xam ne bàyyi na farata ci julli ga. Waaw, bu boobaa day indiwaat beneen rakkaa. Kon nag yi nga xamante ne moom mooy farata ci julli, yooyu danga leen a war a xam. Boo ca bàyyi rek, moo xam ca sëgg yaag ca siggi ya ca rukkoo yooyu ngay def, boo ca bàyyi rek, bu boobaa na nga xam ne bàyyi nga rakkaa, te bu boobaa rakkaa boobu nga bàyyi du sa julli du mën a wér lu dul dangaa indiwaat beneen rakkaa. Waaw, dangaa indiwaat beneen rakkaa pour julli ga mën a wér. Lu tax mooy ku bàyyi farata ci julli dara du ko mën a defaraat lu dul dangaa indiwaat farata. Waaw, kon yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel. Waaw, dafa mat a bàyyi xel. Waaw, Dafa mata bàyyi xel. Loo tax mu ne la waman naxasa faridatan fala yujzihi sujuda anha. Waaw, képp koo xamante ne dafa bàyyi farata du mën a defaraat julli ga lu dul ne dafa indiwaat farata, jangewaat ko farata boobu mu bàyyi woon. Waaw, pare nag mu sujjootal ko baada salaam. Waaw, ki nga xamante ne nag dafa bàyyi ngëneel rek ci julli, wa man naxasal fadaila, ki bàyyi ngëneel ci julli, fala sujooda alayhi. Waaw, du ko sujjootal. Waaw, du ko sujjootal. Waaw, ki nga xamante ne si dafa bàyyi ngëneel ci julli, fala sujooda alayhi, déet ñu koy sujjootal. Kon nag yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel, ñu góor góorlu ci, xàmmee farata yi, xàmmee sunna yi, xàmmee ngëneel yi yañ ca sopp ak yu demee ni ki noonu. Yooyu nga xamante ne yi nga xamante ne soo ko bàyyee doo sujjóot, doo def dara, du yàq julli, ak yi nga xamante ne si soo ko bàyyee muy farata yi da nga andiwaat raka pour defaraat julli gi, ak yi nga xamante ne si soo leen bàyyee da nga indiwaat sujjóot ngir sunna ya nga bàyyi ci julli gi. Yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel, ñu di ci góor-góorlu, di ko settantal, góor-góorlu ci bu baax a baax a baax, ndax julli dafa sew. Waaw, dañoo foog ne dafa yomb, wante nag yombul. Waaw, yomb na ci boo ko xamee, wante yombul ci boo ko xamul. Waaw, te tamit julli saa su nekk rek war nañ di baamtu, di góorgóorlu bu baax a baax a baax. Lépp loo nga xamante ne si moo ko yéwénal, ñu di ci góorgóorlu pour di ko xàmmee. Waaw, nañ leen ci góorgóorlu bañ ko bu ko defee ñu koy xàmmee, góorgóorlu ci. Waaw, yi nga naan xamoo ko ci julli wala doo ci jéem a sonn, am na ci looy gën a sonn ci loo nga xamante ne si daanaka tey julli gee ko gën a am importance ci yow. Kon nag yooyu dafa mat a bàyyi xel, ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax. Julli daal mi ngi noonu, saa su nekk rek nañuy gëstu. Waaw, saa su nekk rek nañuy gëstu, nañuy góorgóorlu, taxaw ci temm rek, comme mooy li nga xamante ne ëllëg yowmal xiyaam mooy li ñu lay njëkk a laaj. Bu sa julli gi baaxee daanaka leneen lu ñëw mën na baax, waaye julli su bonee daanaka dara dootul baaxati, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax. Bu ko defee rek yal nañu Yàlla defal sutura dina, Yàlla defal ñu sutura àllaaxira, musal ñu ci seytaane bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa bu beneen rek ñu jokkaat ci julli gi, ñu góorgóorlu ci yeetante wàcc saa su nekk rek ñu di ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla nañu Yàlla teg ci yoonu njub, yàlla nañu Yàlla xiirtal ci boppam, yàlla nañu Yàlla teg ci njub, yàlla nañu Yàlla xiirtal ci boppam, yàlla nañu Yàlla suturaal saa su nekk rek, Yàlla xiir ñu ci boppam saa su nekk rek, ak lu ñu mën a am ci àddina, ak lu ñu fi mën a dajale, ak luñ ci mën di doon, Yàlla ji daal yàlla nañu ko am rek, yàlla nañ ko am, moo xam jamono bu mu mënti doon. Suñu ngëm-ngëm Yàlla bu mu rëcc, Yàlla bu mu rëcc ci benn jamono ak jamono bu mu mënti doon. Yàlla na Yàlla di dëgëral suñu ngëm Yàlla rek saa su nekk. Kon nag di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.